Li muy naan lépp Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo moo ko daan def. Maanaam dama bëgg ñu mel ni rafet jikko, ñu déglu li may wax. Te Pape Cheikh Diallo, feebaram bii ba mu ko dalee yàgg na, 2019 la ko dal, ndax 2019 la ko wàll Cheikh Diop. Waaw, Cheikh Diop contacté ma, man Soko ma génn, waaye duma siwal feebaru jàmbur. Mais comme gouvernement bu Sénégal ñoo ko siwal, kon tey bu ci influenceur waxee du am problème. Feebaru jàmbur kenn amu ci droit di ko siwal. Pawlish Mbaye, rapport épinglé na la de, yow ak dinaa ci ñëw leeral. Pape Cheikh Diallo, bu ko kenn défendre, Pape Cheikh du nit ku baax. Bu doon nit ku baax la, du ànd ak Cheikh Diop tëddee ko. Cheikh Diop yàgg koo tëddee, yaa ngi dégg. Pape Cheikh Diallo doon jigéenu Cheikh Diop. Ma génn wax ko, ñëpp dal ci sama kaw di ma saaga ndey. Ca laa waxee waale woon Viviane Ndour lesbienne la, chéri Amina Poté. Waaye xam naa ni génnatul ak Amina, ndax Amina mooy chéri Malick Naar. Léegi moom génn na ci yooyu. Amina moom nekkatul lesbienne, wax fa dëgg Yàlla. Waaye lesbienne ci deret lay dox, ci deret. Boo ko xasee ba doon, mën nañ la bett ngay sëy ak sa copine bu jigéen. Lesbienne moom ak góor jigéen ci deret la, xasee ba dugg sa deret, c'est fini. Kon géemu showbiz bi, góor jigéen ñi ci lañu ne, lesbiennes yi ci lañu ne, ñépp ci lañ ne. Kon lépp lu may wax man dëgg la, bu leen vérifier sax yéen. Man moom Soko lu ma wax rek jàppale ni dëgg la, parce que man kenn du ma fay, kenn du ma fay. Te man kilifa yu mag yi ñoo may jox ay information comme ça ma koy jàllale di wax ay dëgg. Pape Cheikh Diallo teel na xam feebar bi. Bu nee xamu ko day duul. Kii dëmm la, dunq la, doomeraam bu dëgg ndeyam la. Dafa ànd ak Cheikh Diop, Cheikh Diop di ko tëddee ba mu wàll ko feebaru jàngoro bi, feebar bi dul wër. Pape Cheikh Diallo àddunam creusé. Cheikh Diop xamal ko ko ba pare mu bàyyi Cheikh Diop, trahir ko, bàyyi ko feebar bi walla ko ko. Cheikh Diop amul lu mu fajoo. Cheikh Diop feebar bi boo ko gisee rek xam ne mu ngi ci yaram bi. Waaye Pape Cheikh Diallo, li tax feebar bi mënula feeñ ci yaram wi mooy bi feebar bi dalee ko, dafa wax ak Viviane Ndour, xaritam la. Nee naa leen góor jigéen lesbienne lay xaritool, lesbienne góor jigéen mooy càmmiñam, xuuge xuuge mooy mbokkam. Pape Cheikh Diallo dem wax ko Viviane Ndour. Moo tax Bouba Ndour manipulateur la, Youssou Ndour moo ko gën a gore, ndax Youssou yëg na ko waaye dafa noppi, waxul yëgoon naa ko, waxul yëguma ko woon. Waaye Bouba Ndour mi jug di défendre TFM, moom dafa jug ne xamu ko. Man soo ko nee naa ko da ngay duul Bouba, da ngay fen, tu mens. Parce que bi Pape Cheikh Diallo amee problème Cheikh Diop, Cheikh Diop jël xottu taatu Pape Cheikh Diallo yi di ko wasaare ci àddina bi, di bëgg mu fajal ko ay soxlam, ndax moo ko wàlla feebaru sida ba noppi bàyyi ko ne dootul génn ak moom. Cheikh Diop di venger wu pour bëgg Pape Cheikh Diallo delluwaat ci moom, di ko fayal këram, di ko fayal lekkam, di ko fayal naanam. Cheikh Diop di ko yónnee ay vidéo le motif. Maanaam coow li tax mu doy waar, lii du lu ndaw de, lii moo feeñal lépp. Téléphone bii Téléphone mooy feeñal lépp. Téléphone, mbir mi téléphone moo ko leeral. Téléphone moo leeral lépp. La Cheikh Diop yoroon ba Pape Cheikh Diallo mënul nelaw, ngeen jëlal Pape Cheikh avocat pour protéger ko. Ngeen jëlal Pape Cheikh Diallo avocat pour Cheikh Diop bàyyi ko. Ñu jël avocat dem devant le juge, juge bi jàpp Cheikh Diop tëj ko. Lan moo tax mu tëjoon ko? Te moom la ñu wàlloon doomu jàngoro bi. Àttewu leen dëgg Sénégal. Ca nguuru Macky Sall la woon li may wax nii, ca nguuru Macky la woon. Enquête bii da ngeen war a xam ni du enquête waa Sénégal, enquête bi Europe la bàyyeekoo. Ñiy jàpp ñu leen ndax góor jigéen kase, dañ leen jàpp parce que dañoo yor doomu feebaru jàngoro bu bon bi may bañ a tudd, di ko wër di ko wàllaate. Pape Cheikh Diallo bu dajee góor mooy doon jigéen, waaye bu jugee foofu day dem di katt ay jigéen. Ku bëgg jigéen la, du góor jigéen yooyu de, maanaam góor jigéen yooyu nga xamante ni du ñu katte, moom day katte, ñu koy katte, muy katte. Lii lobby la, lobby bu mag la. Yéen a ngi dégg, lobby bu mag la, ONG bu mag la. Liste bi ku ma fi tudd danga cee bokk, ku ma tudd yaa ngi ci biir. Pape Cheikh Diallo mënoo dugg ci biteelu, maanaam bidon diwtiir te doo ca taq, mënta ne. Yaa nekkoon ci télé bi joué kaboy dawal indo, yaa ko daan def. Malick moom xam naa ma ngay entraînement, yàlla bu mu gaaw a ñëw. Bu la Cheikh Diop yoon jàpp ko, noppiloo ko, ne ko bul waxati ci lu jëm ci Pape Cheikh Diallo. Boo waxatee lu jëm ci Pape Cheikh Diallo dañ lay delloo prison. Cheikh Diop daw ragal. Kon Bouba Ndour yëgoon na feebaru Pape Cheikh Diallo. Xam nga kañ la ko yëg? 2019. Pape Cheikh Diallo bi mu feebaree, Viviane la woo. Viviane woo Youssou Ndour. Am na fu ko Pape Cheikh Diallo du nettalee ci biir interview, waaye sénégalais moo amul dégg-dégg. Pape Cheikh Diallo moo dem kër Viviane, wax Viviane ne ko damaa am feebar bu bon bi. Mu commencé tuuti di jeex, commencé nelawatul guddi, nelawatul bëccëg. Viviane jël téléphone am woo Youssou Ndour: allo Youssou, allo Youssou, Pape Cheikh Diallo mii dañ ko war a jàppale, évacuer ko, yóbbu ko faj ko. Wax ak Youssou Ndour ba yuuxu, barki salaatul fatiha. Youssou Ndour ñi njëkk a yëg feebaru Pape Cheikh Diallo bi après Viviane Ndour, Youssou Ndour la. Te Youssou Ndour mooy Birane Ndour, Birane Ndour mooy Buuba Ndour, Buuba Ndour mooy Abi Ndour. Looy bañ Buuba Ndour yëg ko, bu ko wax Youssou Ndour. Looy ragal Youssou Ndour yëg ko, bu ko wax Buuba Ndour. Ñoom ñaar pik ak peel. Ñu def seen émission ak Fou Malade, ñëw taxaw di beddi Pape Cheikh Diallo. Moo tax nit nitu tey yi wóolul sa bopp rek, bul wóolu kenn. Ñoom ñëpp a yam, ay workat lañ. Pape Cheikh bi muy wér yéen la doon liggéeyal. Pape Cheikh bi muy wér yéen la doon àndal. Feebar bi ba mu koy dal ci seen télé la ko dalee. Tey beddi ngeen ko. Kon gorewu leen, bëggu leen ko xam. Te bi muy feebar dëgg, Viviane Ndour moo ko jël en charge, yóbbu ko États-Unis d'Amérique muy faju. Te alal jooju ci Youssou Ndour la ko jëlee. Moo tax Pape Cheikh Diallo du bàyyi Viviane ba keroog muy dee. Ñoom ñaar ànd bu sincère la. Kon leer na ni Viviane Ndour yëgoon na ko, waa télé ba yëgoon nañ ko, Kouthia Show yëgoon na ko. Kouthia da ko yëg génn. Jabaru Kouthia moo woo, xaaral, xaar leen, jabaru Kouthia moo woote di wax ak Kouthia, Kouthia di ko nettali ne ko Pape Cheikh Diallo jabaram bu njëkk bi ki doon ànd ak Aïda Patra, kooku Mami Ndiaye, xam naa ko, xam ndeyam Mami Ndiaye moomu Moo bett Pape Cheikh Diallo, góor juutal ko di ko kat. Mami Ndiaye ñaan baat. Kouthia moo ko wax, muy woon seen biir. Waxu Kouthia boobu da ci dolli ni Amina Poté mii ngeen di gis, Amina Poté mi nekk ci TFM, da doon ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Viviane Ndour, ñuy dund affaire u Lele Diagne, di maccalante ay data. Kouthia wa ko wax, du man. Te lépp dëgg la woon ci jamono joojee nag. Xaw ma nag léegi, waaye booba temps looloo amoon te dëgg la woon. Ñuy maccalante Viviane ak Poté. Pape Cheikh Diallo nekk góor jigéen ci biir télé bi, ñépp xam ko. Oustaz Beuz yëg na, yëgoon na ko ni Pape Cheikh góor jigéen la. Oustaz Beuz mi sax xamoon na ci dara, xamoon na ni Pape Cheikh góor jigéen la, homosexuel bu bon la, te dafa sida di ko wàlle. Wàll ko Cheikh Diop, wàll ko Doudou Ñing, wàll ko Mamadou Lamine, ñépp la wàlla feebar. Ñetti farama génn gum. Moom bun bi data la. Bunu Pape Cheikh Diallo bi da koo jël def ko data. Bunam la jël def ko bajo. Bajo bu rëy la yor. Pape Cheikh Diallo mi bajo la yor de. Nee naa leen Pape Cheikh Diallo dafa yàgg a kuusu. Bu daan dugg TFM, bu defee première émission, day génn dem ci salon ba, ñu puudar ko, maquillage ko, mu changé kuusam, ñëwaat toog. Ndax nee naa leen bunu góor ak bunu jigéen ñoo yam, dañoo tuuti. Bu fekkee dañ ciy dugal dara, bun bi day dem ba benn moment day yaatu, day mujj di ŋaayeeku, def nii, tollu nii. Élastique bi doon téye puu bi dootu ko mën a téye. Élastique bi doon téye puu bu Pape Cheikh Diallo yi dafa demoon ba dafa lâché, ndax kooy yu bëri ci biir bun bi. Ngeen taxaw ne moo fi gën, Pape Cheikh a baax, Diallo jéeri. Sénégalais yi ñoo soxor. Sa yaay dalaa ñaanal, Pape Cheikh. Yow sa yaay ñaanal la, sa baay ñaanal la, nga siw doon artiste bu mag, nga baax lool sax, nga gore lool sax, doon nit koo xamante ni danga maandu ci yëfu jàmbur yi. Pape Cheikh du wax lu ñaaw, du wax lu maal, mais yaramam moo ko moom. Li mu bëgg moo ko wax. Nee na devant procureur: man damay bëgg di juutu ñu may katt ci bun. Yéen ñi koy jàppale, arrêté leen. May wax rafet jikko, muy jaay rafet jikko, di jaay seytaane ak waaba jiibe, di xool lu neex nit. Doomu xaram ji jug taxaw, nee na day cuub jikkoom, doon naa fekk. Sénégal a bëri naafeqtisme. Yéen ñëpp ay naafeq yu. Yow rafet jikko, nga cuub sa jikko ba mu ñaaw, nga nday ku toll ni góor jigéen buy wàllaate feebaru sida. Yow nga taxaw nga ni kooku ngay jàppale. Ñun ñiy xeex góor jigéen, ñun ñoo bon. Yaa ub askan wi nga juddoo, rafet jikko, kenn nawloowu la. Lesbienne nga bu bon. Moo tax nga xaritoo Pape Cheikh Diallo, ngeen di ànd di naan ataaya ci milieu yi. Yow rafet jikko, boo jugee di muuru muuru la ibaadu te Lele Jaañ bu bon nga. Gis nga, danaa leen wax benn affaire. Am na benn kilifa gu ñu daaneel, te kilifa googu imaam la. Dañ ko jàpp, mu ngi ci kaso bi, te imaam la de, imaam, te dañ ko jàpp tëj ko ci affaire góor jigéen. Gis nga, góor jigéen baaxul ci askan, kenn du ko jàppale, kenn du ko dooleel. Rafet jikko, bu ma la déggatee ngay def deuxième vidéo ba troisième vidéo, dinaa jël vidéo yi ak ring line yi ngay sa data nday bi. Yow rafet jikko, katt ci ndeyu lépp, doomu xaram, ñaaw jikko. Bu ma la déggatee yow rafet jikko ngay jug di plaidel Pape Cheikh Diallo mi ub na ku ñu jàpp. Am na ku ñu jàpp, ña ngi ko jàppee Sali, ña ngi ko jàppee Sali. Moom tamit ci faru Pape Cheikh Diallo yi la bokk. Waaw, ci faru Pape Cheikh Diallo yi la bokk de.
Ku bon a bon salte nee na moo doon katt Pape Cheikh di ko tëddee guddi ak bëccëg. Yoon teg na ko loxo. Waaye loolu ñoruma sax lool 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 lool. Kaa bi dafa bëri. Li ma war a wax moo bëri. Man est-ce que du ma coupé nday live ba suba ma doog a ñëw? Ndax kaa bi ku koy lijjanti Yàlla boo lëj yow. Baara Imaama jàpp nañu ko, yëg ngeen ko. Baara Imaama jàpp nañu ko, da doon Pawlish Mbaye di ko raay. Xaw ma jot naa dugal wala jotul dugal, waaye Pawlish Mbaye ba léegi yoon tegagu ko loxo, dëgg Yàlla. Waaye Pawlish ku ub, dama dégg nga wax benn communiqué bu ma naqari. Yow Pawlish Mbaye, nga ni Baara Imaama moo la jàppoon di la raay, nga dem boole ko Waly Seck. Yow góor jigéen nga, Pawlish Mbaye. Loo ciy boole Waly? Loo ciy tuddee Waly? Yow coowal góor jigéen lu fi ñëw ñu dugal ci loxo Waly. Ñun ñuy jug di xeex bay bëgg a dee. Yow bu la Baara Imaama kattee, lu ci yoonu Waly? Yow Waly moo leen la juutul, Baara Imaama tëddee la. Looy tuddee Waly? Waly daa weex dunqu. Bu ko ci tudd. Bi nga tuddee Waly ba léegi damay laay sax nit ñi di bind Waly ci suuf. Pawlish Mbaye, yaa ko def. Soo nee bëgg nga Waly, da ngay duul. Yow Waly la bëgg, doomu xaj bi. Yow, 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 yow. Mais Waly policier la. Est-ce que Waly Balaago moom policier la? Yow Baara Imaama bu lay làmbatu, yow lu ci yoonu Mariasine? Yow kat, yow Waly yore na saak sax ñu koy jiiñ góor jigéen. Saak sol na yëre ñu koy taf. Coow lu mas a ñëw ci lu jëmee nii, Waly la ñuy jël di ko teg ci kanam. Tey Waly Yàlla setal ko mu set wicc comme neige. Yëfi caaxaan yi xamu ci. Nga ni Baara Imaama ba mu la jàppee di la làmbaatu, dangaa jël sa téléphone dem ba ca Waly wax ko ko. Yow loo ciy wax ci Waly? Waly réagirul. Loolu mooy lan? Loo bëgg a wax foofu pour nit ñi ñaaw njorto ci Mariasine? Billahi wallahi taalaay, Pawlish Mbaye yaa bon. Yow amoo coloré, doo nit ku baax. Dama ne Waly Seck ku ko ci tudd, barki alxuraanu karim, du góor jigéen. Gis naa ngeen koy commentaire. Ku ko ci commentaire te dinaa maar jantal mel la doxul ci yooyu. Barki salaatul fatiha, man duma ànd ak góor jigéen. Baara Imaama mooy góor jigéen bi, moom la yoon teg loxo diggante démb ak tey, mais du Waly Seck. Baara Imaama Baara Imaama la, Waly Seck Waly Seck la. Looy mélanger yow naan Baara Imaama bi may làmbatu? Pawlish moo ko wax, moo ni Baara Imaama bi mu koy làmbatu dafa dem wax ko Waly Seck, Waly Seck noppi, réagirul. Loolu dugal na Waly. Da nga bëgg a dugal Waly ci coow li. Gis nga boo ko ci dugalee Pawlish, yow laay Dakar. Yow fi coow li toll nii, ñuy jàpp di tëj nit ñi, ñu am benn woykat ci àddina nga ko ciy tudd, te yaag moom nii tëddi moo leen ni tëddi rek moo leen di tàqale, yéenay ànd guddeeg bëccëg. Yow Waly Seck dalaa masa waaye yow kii du Bébé Rassa mi daan saaga sëriñ yi.